Gis nañ Balla Gaye ndeysaan ak Eumeu Sène def benn chorégraphe bu rafet, an ñëw ñaanal Ama. Gis nañ Modou Lo tamit, gars yi ne nañ yéegaat tey coow loolu lan la?
Moo xam nga tey loolu dafa am lu ko jiitu. Ay ñëw di jàppale mbër di fës, non, xam lu ko jiitu mooy nga jël booy bi teg ko ci programme, entraîné ko, wutal ko social bu dëgër. Loolu mooy kii. Mais xam nga ñëw rek pour mooy li ma leen wax comme genre keroog ay genre pour cent ma ne ay photo, ay vidéo, loolu moo war a nekk dernière chose. Modou Lo boo ko gisee li muy dund ak booy, da ngay xam ne lii lu naturel la. Da ngay xam ne même booy maa xam ne Franc, barke alxuraan, moo gën a ñàkk respect ci nit, mais ko xool xam dafa respecté Modou Lo. Da nga koy xool, da ngay xam ne kii dafa respecté Modou Lo. Mais mooy li ma la wax, xam nga tey bët bët du yanu, mais xam na lu bopp attan. Mais tey Franc am na nu ko Modou Lo doon cofe, du ko jox cër boobu noonu. Te Modou Lo da ngay xool booy parcelle yëpp dañ ko wekk jox ko cër, ndax moom moo jiitu ba pare nangu responsable ba pare di ko jëfee, nekkul ay détails. Ama Baldé tey même jogay bu ñëwee di ko jàppale avant la war a doon ñëw di ko entraîner, teg ci bakkanam, di contact ak moom, xam fi faay, xam fi mu toll, di ko wutal social bu dëgër. Ama Sène su ci taxoon ni mu ci war a taq ribb, di ko entraîner, wutal gàllaaj, combat bu demee nii.
Eumeu Sène.
Waaw, te moom Ama Baldé daanoon Franc, ndamam la moom, ndax Franc mu ngi si kawam, te Franc ngembali bi am mën naa daan 10 Ama Sène. Te barke alxuraan maa la ko wax, guddiñ toll nii Pikine seen 100 % ba Franc mën na ko tas.
Nan la koy tas?
Ni mu koy tasee moom, bu jàppee Ama Sène mën na ko humilier, daan ko.
Moo ko Eumeu Sène kon ko.
Barke Seydina Mohamed, même Sa Thiès laa la wax, Sa Thiès man dama bëgg mu jël Ama, mu jël Franc, man mu jël ko, mu ñëw ne ma 5 tonnes combat baa ngi teg, barke leeru alxuraan ma daan Franc.
Kon yow jàpp nga ni Sa Thiès mën naa daan Franc?
Barke Seydina Mohamed su ko jël.